Gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Damay lire sànq internet commentaire yi, gis mariage bi passé fan yi muy Baye ak Mbathio Ndiaye, gis ci ay commentaires yu ñaaw, ay wax yu ñaaw, ku nekk di wax lu la neex, ku nekk di xalaatee fu mu la neexee nga fay waxee. War naa mun a rafet, doom yaay booy, war naa mun a civilisé. Waaw, jigéen yaakaar naa ne luñ ko jox rek mérito na ko. Jigéen luñ ko teralee rek war na ko, ndax jigéen mooy suñu yaay, te jigéen Yàlla ko njëkk a teral. Yaakaar naa ne góor bu bëgg lu baax wala góor gu am lu baax, bés booy takk jabar war ngaa jël li nga xam ne moo seet sa xol teralee ko, parce que jigéen jar na lu ko raw. Te ba ci la dernière fois maa ngi lire mariage yu baay bi, mais baay dégg ay commentaire wax bu salte bu ne. Mais li tax waral vidéo bi nag, baay moom day nit ku ma xam, daanaka ñoo bokk ndey ak baay, parce que da ngay génn këram dugg sama kër, sama kër ak këram benn la. Ma xam ay frère am Pape, frère am Pape Sayer, Kader, magam Assou Ndiaye, yaayam, seen kër mook suñ kër benn la. Pape day ñëw sama kër, sama yaay di ko ñaanal. Li waral vidéo bi sax, dama rappelé wu un jour yaayam ñëw suñ kër di ñaanal baay bay jooy, baay génn, sama papa ni ko mu ngi ki dëgg, maa ngi ci fenn, ne ko: "Bàyyi, di nga am lu baax, demal, comme sa yaay moo la ñaanal bay jooy, di nga am lu baax." Fan yi muy góorgóorlu bu baax Saalum, di def yu bëri Kaolack, di ko def ci mbokkam, parce que mbokkam moom rek lañ yaakaar. Dafa judd fekkul bàyyi am million, fekkul ndeyam am million, mu dem itu million ñëw jox leen ko. Kon yaakaar naa ne jàmbaar la. Muy sama xarit nag, moo waral ma déggee internet yi, ma xam ne di wax lu ñaaw, ma xam ne je suis très bien placé pour témoigner lii nii. Nit ñi nañuy waxante yu rafet, nañuy waxante lu baax. Àdduna lépp teraanga la. Yàlla na Yàlla jàmmal ñëpp, Yàlla na Yàlla defal ñëpp sutura, na ñëpp am xëpp am jàmm, na ñëpp am tawféex, na ñëpp am xéewal, na rafet. Gars yi, on est des jeunes, on est des Sénégalais, nañ jàppalante suñu biir. Waaw, lépp war naa mën a dox suñu biir quoi. Dañuy jàppalante, kuy dem nañ jàpp ci loxo muy dem, ay dégg ku taxaw nañ fexe mu dem. Waaw, lépp Sénégal la jëm si waat. Bàyyi nag mu ngi ci liggéeyam di góorgóorlu, yaakaaruma ko, yoruma ko, yoruma ko. Man sama liggéey laa nekk, nekk sama yoon di dem. Lu mu am na ko barkeloo mook njabootam. Waaye nag dafa nekk ne dëgg moo neex suñu borom, te dëgg boo ko gisee, rawatina mu nekk sa mbokk, mu nekk sa jege, sa mbokk nekk ku la jege, boo ci waxul sax dafay mel ni da ngaa appuyer ci loolu noonu. Te lii mooy dëgg, te dëgg rek ma ñor, dama koy wax te Yàlla rek tax. Yàlla na lépp sotti, Yàlla na lépp baax, Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla na Yàlla jàppale leen ci barke Seydina Muhammad. Képp kuy utit, Yàlla na Yàlla defal la xéewal, Yàlla na Yàlla jëmale Sénégal ci kanam. Maa ngi jéggalu rek di bëggee.